Ambiance gars yi ñu ngi nii, waaye ceebu jën jaa ngi nii Diouf. Waaw waaw, billaay moom ndaanaan la bu tee bongo yi tee micro bi ñëpp bég, mais neex.
Internet bi laay waxal.
Waaw, neex ci loone.
Maa ngi nii namu la namu sama télé bii.
Waaw, Impro.
Lii de télé artistes yi la. Adduna ñun artistes yi, surtout xale yi ndaw ñi. Télé bii ñun ñoo ko moom. Lii suñu logo la. Dañ ko war a yóbbu fu sori. Ma ñëw. Sama mag ju baax ji nag, Medoune. Nangoo liggéey. Am jom. Réew mi. Président Macky Sall laay lancé lii ak Youssou Ndour ak képp kuy kilifa. Bu ñëpp meloon na Medoune Diouf, àdduna day dem. Parce que xëy ubbi teleem fas yéene koo jëmee fu sori foo xam ne télé bi nag ñun bongo maa ne ñun ku ne xam ne ñoo ko moom. Ba pare ku ne Medoune Diouf nag saa neex bongo na vieux ñaa. Ñun suñ départ ci TFM Medoune Diouf la. Ñun dañoo commencé ci TFM raam Medoune xam ne bongo ñan la ak naka la. Ni ma doonee roi ci bongo bi, noonu la doonee roi.
Yaay roi.
Non, bongo maa ni nag maay seen baay.
Waaye am na booy bu koy yëngal de.
Non, ma ñëw. Bongo maa ni la ma waxoon ca confrontation ba laay waxaat.
Looy waxaat?
Xew yi ñetti fan maa koy tëgg. Maa tëgg warugar wi. Maa tëgg fuddan bi démb. Maa ñëwaat ak xale bi tey. Xale bi di sama rak. Te nag liñ ko may war nañ ko ko may. Luñ ko ko defal war nañ ko defal. Baas bi boo ko bi waxuma la ñaari baas de, lii six baas la ci asalem Grand Yoff bi. Liggéeyu ndeyam ak liggéeyu baayam. Medoune filmel ma lii, loo filmé ci réew mi baaxul. Réew mi jox nan la bopp te yow la ñu àndal. Sama télé baa ngi nii.
Séeri Jami Gueye.
Kuy fëgg sama woy fëgg. Xoolal Medoune Séeri Jamil Gueye way wan yellu na. Xoolal El Poro, wax leen El Poro, yee El Poro, waaw waaw El Poro Sénégal. El Poro takk na Sénégal, yéen la may njëkke. Bu ca amee doom it yéen la koy tuddee.
Waaye neex waay, kontaan nañ.
Maa gën a bég di bég sama télé mag ji nag. Lii sama télé mag la. Damay wax Sénégal, boo gisee ni may waxee xam ne xol laay waxee. Télé bi dama bëgg àdduna jàpp ci lii. Medoune Diouf, réew mi koo fi gën a dul a gën. Sa jabar ji nag, am nga jabar ju toog, am nga jabar joo takk nag, jabar joo xam ne fa nga ko war a takk nga ko takkee. Am na jom, am na fulla. Ba mi xale laa ko xam muy takk ndiggam. Medoune, yal na la Yàlla taxaw. Maa yëngal gasam. Tey ma rey leen, tey ma rey leen, tey ma rey leen, tey ma rey leen, tey ma rey leen.
Saa neex indi na bur wi yow. Tàgg ji nan ko bàyyi te def lan?
Kak kak kak.
Loolu toj na réew mi. Mais Babacar, nuyu naa la.
Fay naa la sama xarit bi, ci loo ne?
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Temps yi de moom yaa xew.
Waaw, maa ngi sant Yàlla moom. Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, di gërëm sama sëriñ bu baax, sëñ Abdou Karim Mbacke. Borom Makarimal Akhlaq, kenn du moom, Alaaji Fallooy baayam. Fallu awa bu sumi ci jeex réew mi caami ñal ma réma kunta yaay mbeen mu sëriñ Fall. Maa ngi koy sant di ko gërëm.
Macha Allah. Maa nga ñëwaat tey rek comme dab dellusiwaat lu ñu luy xew fii.
Waa fii nag li fi xew moom jàmm la ak salaam ak mbégte ak bànneex. Mooy Fatel mu baax mi ak ngaaka sama doom ji la ñuy takk. Tubaar fa kàlla macha Allah, ki am jom la ñuy takk, ki am fula la ñuy takk. Dama koy écarter léegi, defal ko lu ko saf fii.
Ngeen baal ma, ma naan Fadel kii la ñu magale Fadel tey, ñu magale la sa rak sa xarit. Gis nga xew mi ni mu mel, macha Allah. Yan témoignage ngay def?
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp. Vraiment kontaan nañ trop. Fatel moom mënuñu wax si moom. Respecté nañu, bëgg nañu, jox nañu cër. Ñun daal mënuñu wax si Fatel, xam nañu def, dañoo kontaan rek. Ba sëm bi yàlla nañ ko àggale si jàmm ak salaam. Ñu dugg si bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Li si kanam nag rawuli bët. Waaw.
Loo koy conseil?
Li ma koy conseil mooy bu mu déglu lépp, nit ñi mënuñu koo xam. Kenn ku ne da ngay wax lu la neex, mais na dal rek, toog mu sëy, te day sëy par force. Waaw.
Macha Allah, kontaan ci loolu.
Waaw, ñi ngi ziar ñëpp di leen bëggee, ndax tey dañu kontaan buñ ñëwee teew si ànd ak suñu rakk yi ak ñoom Mame Marème mi nga xam ne ñoom ñooy xaritu Fatel ak kii nga xam ne magale la ñëw indi ñu ci bis bi. Dañuy teew ndax Fatel nag dafa nekk xale bu baax, ànd ak sama rakk yi, ànd bu rafet. Kon buñ ko jëlee cërale ko magale ko, bu bëggee ànd ak man ñëw ci bis bi, damay teew ànd ak moom ba mu neex. Nag tey fii day nooy, dañuy def lu ñu saf fii.
Tukulóor yi xam nañ lool.
Tukulóor yi xam nañ ko parce que démb dañoo dikk indi seen aada, ñu ànd ceeg ñoom. Tey ñun buur gewal yi ñu ñëw, ñii di sàjj ceebu jën, baara mbay ndëj, ñun ñi dikk ànd ak ñoom di wax lu ñu saf.
Tukulóor yi dañuy wax ceebu jën.
Waaw, ak lu ñu saf pareegul.
Looy wax tey ci mariage bi?
Waaw, tey Fatel dafa nekk xale bu baax, nekk xale bu yaru, xale boo xam foo gis ay bëñam ngay seen. Moo waral tey suñu teewaay, ma ànd ak sama mag, sama xarit Babacar Bongo, war a dëbb fi ba mu nooy.
Waay Babacar waay.
Kenn du moom.
Li ngeen di def fan yi lan la?
Réew mi ku bëgg sab xew neex wala sa mariage, da ngay woo Babacar mu ñëw ambiance la ko. Waaye di nuyu sama jëkkër ji di Medoune Diouf, ki ma teel sama mag ji Jamil Gueye, soppi bu ko njàgg mu muy wëdu fayeeku, yal na jàmmam yàgg.
Dama koy dagg ci tey dina am.
Dama koy dagg bii ki la seen loxo ba nga yegg si fii, Medoune Diouf kenn du moom.
Ñu def kak ak kak.
Kak kak kak.
Ci macha Allah, Fatel la ñuy takk tey. Tey ñuy takk sa doom. Yaayam nee na yaay rakkam, yaay xaritam, yaa war a wax. Ban témoignage rek lan mën a am ndax sa doom la ñuy takk, muy dugg ci sëy, ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla na barkeel. Ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi koy ñaanal Yàlla rek, sëy bi barkeel, Yàlla bu mu gis lu mu ragal ci sëyam bi ci barke alxuraan. Waaw, moom xale bu yar la, bu dal, ku teey, ku respecté ay yaayam ak i tantam. Vraiment moom amul benn problème. Dama koy ñaanal rek Yàlla bu mu gis lu mu ragal.
Amiin.
Yàlla bàyyi ko jëkkëram. Merci beaucoup.
Loo koy conseillé en tant que xale bu dugg ci sëy?
Waaw, mu def ndànk rek, mu dal rek, parce que àdduna moom loo gis rek tey da ciy baax. Waaw, boo teeyee rek Yàlla woon la yoon. Waaw, mu bañ a déglu kenn, bañ a xool kenn. Waaw, déglu conseil yaayam ak i tantam ak i bàjjanam.
Macha Allah.
Waaw.
Merci beaucoup.
Ok, merci.
Diouf, ba tey kii ci yaay yi la, ah, nuyu naa la.
Dama kii.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Ah, gis ngeen ko, ñu ngi fii ci mariage bu Fatel. Bu ne Fatel nag xam ngeen ko, macha Allah. Gis ngeen première cadeau bi démb bi nu ko dugalee ci internet bi, macha Allah. Jëkkëram Ngaaka Blindé moo koy takk tey. Takk gi nag ndindi la fële ci kër Baye Karim. Ku xam Ngaaka xam ne taalibe sëñ Fallou la, taalibe sëñ Abdou Karim la. Ñi ngi fii nag Asalem Grand Yoff, kër ki nga xam ne mooy Fatel. Bëgg nañ lépp lu fiy tukkee rek comme ni ñu ko daan defee, mbokk yi, dara du leen ci upp. Kii ñu toogal rakkam la, di mbokkam, di léppam. Gis ngeen ko mu def zone sañse nii. Ah, tey ñuy takk sa mag, macha Allah, nga gis ni mu mel, mariage bi, mbokk yi ak xarit yi ñëpp teew. Témoignage bu nu am mën a am ci yow.
Waaw, xanaa kontaan rek. Mu nekk mag joo xamante ne mag ju baax, yaru, bëgg ay mbokkam lool, macha Allah. Ñu koy ñaanal rek fan yu gudd te mu yàgg ko ak jëkkëram, ñu am si njaboot bu barkeel. Kontaan nañ ci moom trop franchement, ndax nit ku baax la, ku yaru la te ku bëgg ay mbokkam la tamit. Bàyyiwuñu benn yoon ginnaaw.
En tant que sa mag tey, lu mu mën a xam ci moom? Ndax bu ne diw baax na, dañ naan mbokk ya ñoo ko wax. Ban jikko la ñu mën a xam ci moom?
Waa, Fatel moom nit ku yaatu la, macha Allah, bàyyiwul kenn, bëgg na ñëpp, te aussi nekkul nit koo xamante ne ku oyof la daal lañ mën a wax rek moom, macha Allah kese.
En tant que rak, loo koy digal ci sëy bi? Ndax ku ne xam na ne sëy yombul.
Ah, mu góorgóorlu le xanaa, jàpp si jëkkëram bu baax a baax. Su demee mu toog fa muñ te xam ne sëy moom neexul.
Surtout sëy ak àdduna.
Waaw, neexul moom. Dangay muñ rek te jàppalante sa jëkkër kese.
Yow am nga?
Déedéet, amaguma.
Looy xaar?
Léegi ma am, incha Allah.
Merci, kontaan.
Ok, merci beaucoup.
Merci beaucoup. Ayca.